Gannaaw ab diir ba ñu nemmee ko ab dal ci coow li nga xamante ne moo doxoon ci diggante Babacar Ngom, homme d'affaires bi, ak askanu Ndingler, jamono ji nag dafa mel ni coow li tàmbaliwaat na, ndax ñoom liñ koy tuumaal mooy tàmbaliwaat na liggéey ci seen ay tool.
Parce que fu mu nekk nii, ñëw na dugal machine am su suñu tool yi. Waaw, waxatuñu ma ñëw dugal gardien yi ñu fa bàyyoon ñëpp, ñu delluwaat leen seen conteneur yi. Waaw, loolu nag xam naa dafa bëgg a engagé waat tool yi, dafa bëgg a engagé waat tool yi, moo tax moom ci boppam indiwaat gardien yi. Waaw, su loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba.
Góor gi di Ablaye Ndione nag, nekk chef de village bu Ndingler, moom bii paa li muy sàkk mooy président Macky Sall ci boppam na wax ak Babacar Ngom ngir ngalawaay mu bàyyi seeni ay suuf.
Nun nag wax dëgg ba Macky Sall ci boppam nu xool séeréer yi, nu seetaat séeréer yi, ndax ku dem ba wax ne ka fañ na ngoosaadi doog a dem no xolum a fañin fañin ci wàcca ca waay waay woowu baat war na koo sam ba mu baax.
Fii nag sur place, seetlu bi mooy homme d'affaires bi nga xamante ne mooy Babacar Ngom tàmbaliwaat na indi ay nitam ngir samp leen fi. Askan wi nag di njort ni am na li muy waaj. Ñoom nag ñi ne ñoo ngi koy xaar, lépp li mu nas nañ ko teggi ngir sàmm seen suuf.